Jàngoro ji day ndekete bàyyiwul kenn de. Tribune yéene kaay ne en tout cas tolluwaayu jàngoro ji de ca Petite Côte ba Mbuur ak lu ko wër, waaw, mbir ma doy na waar lool, parce que nag am na ci xale boo xam ne kon 2 atu Yàlla dong la am. Mbir ma da koo dal de, waaye bomb ba nga xam ne moo fa tegee tam doy na waar. Dama ne la xale boobee kenn xamul fan la ko jëlee ba léegi ni lée communautaire la. 39 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon ca Petite Côte boobee, waaw, ak 22 yoo xam ne kon ca kër docteur la ñuy liggéeyee, dañ leen a ber. Allahu akbar, la ilaha illallah. Box boobu di ne dama ne la hôpital principal bu Ndakaaru de wàlla te nañ leen. Allahu akbar. Benn soxna soo xam ne de dañ koo xool mu am jàngoro ja daal di wasin, césarienne la. Waaw, yéene kaa gi ne waaye bébé ba de xoolaguñ ko déedéet. Tribune yéene kaa ne lu tolloo 12 ci ay doomu aadama kon ñàkk nañ seenu bakkan. Allahu akbar. 104 de ñoo ko am démb laa la wax. Te gis nga ki nga xam ne kon moom moo faatu démb, waaw, 37 dong la. Box boobu di ne Eric ak boo lay wuyoo, xale bi nag daa jabetoon de ak asthme, am tamit hypertension ak yeneen ak yeneen. Mën a ca Rëbës gi la dëkkoon laa la wax, quartier ba. Waaw, critique yéene kaa ne lu tolloo 77 cas la Sédhiou am, département bu Tëngéej de 13 yu bees diggante Diamniadio ak Bargny ak Sangalkam. Direct News de gis nga Covid 19 joojee, waaw, borom xam-xam yi nga xam ne kon maanaam ñoo nekk ci adduna bi de mën a guñ koo wër ndomb ba léegi ni le laa la wax, amuñ ci saafara ba tey de maar day taali. Waaw, te gis nga corona joojee ma ngay rey ndax lu tolloog 252,000, 252 000 ci ay doomu aadama de rey na leen. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 3 millions ak 600 junni, 3 millions 600, jàngoro ja dal na leen. Xoolal Iran moom, dëkk ba wàcc na daanaka 100 000 ci ay doomu aadama laa la wax, jàngoro jo dugg na leen, 6340 rey na leen. Irak moo leen tane ndax Irak moom deeleegul 100. Yéene kaay Pape Jogoy Fay gane dama ne la gis nga jàngoroy corona ji lees waxul yee bari, lees waxul yi, lees waxul yi ñoo ca bari. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas jëfandikoo nag artémisia gi, waaw, protocole ga de recherche ba daal dinañ koy valider nag. Comité scientifique ba moo def lu ni mel. Dakar Times ne waaye bilan bi nga xam ne nag maanaam moom la ministère santé di joxe ci Sénégal gi, xayma yi de gëm ko day jafe de, xayma yi ñuy joxe gëm ko day jafe. Ah, lu tax yow réew moo xam ne askan wa ca boppam, waaw, du ñuy dem hôpital de, déedéet, dana jafe lool ngir kon nga génnee ay xayma laa la wax, parce que Sénégal moom bokkul ci suñuy jikko te bokkul ci suñuy cosaan. Jékki-jékki rek ne maa ngi seeti docteur médecin. Waaye tamit am na ci ñeneen ñoo xam ne de xetuk hôpital la ñu ragal nget ga. Waaye est-ce que kon nag ministère de la santé xayma yi ñuy génne ni lée dana neex a gëm? Looloy dëgg. Enquête yéene kaa ne dama ne looloy dëgg. Corona ji ak dem hôpital, waaw, jafe na de. Nit ñi kay dematuñ hôpital léegi laa la wax. Ñi diabète ak hypertension, insuffisant rénaux yee dematuñ hôpital de, xanaa ñu forcé leen. Loolee ne tax na kon ba gis nga hôpital yooyee, waaw, lañ doon am ca xaalis de amatuñ ko, nit ñi dematuñ. Moo tax salaire hôpital yi, centre de santé ak poste de santé yi, waaw, weer wii di ñëw de mardi grand place te en tout cas États-Unis d'Amérique am na lu tolloo 75 ci ay sénégalais yoo xam ne ña nga fa de ay góorgóorlu lañu. Waaw, te ña ca gën a bëri nag ay jigéen lañu, dañ faa càng demoon fa ñii ngir wàllum wér gi yaram, ñii liggéey, ñii seen wàllum famille. Dama ne la mënatu ñoo fay hôtel. Am na ñoo xam ni kon sans domicile fixe lañ léegi, ay SDF, nu ñu ñibbisee ci réew mi la ñu bëgg. Source aané en tout cas corona ji de li mbir mi xeeñ ak xirul samaan mardi taali adduna bu tukki. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas ni jàngoro ji di tasaaroo de, waaw, bu doon oto dañ naan mi ngi daw 100, démb kay 104 lañ am laa la wax. Abdoulaye Wilane, waaw, nee na mbir mi daal ni ñu ko géré nii li may saf taf yëngal la de, taf yëngal ak làmbatu dëgg la. Laaste gis nga jàngoro corona jooje, waaw, saay bu ñu xëyee muy gën di ragal lu de, di gën di ragal lu nag laa la wax. Sur Quotidien ne en tout cas waa kër docteur de jàngoro jàng leen di dugg de, ñu ngi leen koy wàll de. Libération yéene kaay ne musiba mbaa ba kumba kay jàngoro ji kay, mais dama ne xoola altine ñaara dee, allahu akbar, talaata ñaara dee, mu way àllarba ñoo testé keneen dee na, 13e décès xaaja guddi maa la ko wax, 94 ci ay at la am laa la wax. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis gi ne dama ne 251 ci ay cas moo am ci 3 fan laa la wax. Xanaa lii mooy tës. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas ki ci dee ki gën a nekk xale de démb la ko def, amagul 50 at, 34 la am laa la wax. Direct News ne xanaa xamal leen ne Sénégal bokk na ci 10 réew yi Afrique yi jàngoro ji gën a dugg. Allahu akbar, laa ilaaha illallah. Looloo tax 24 heures yéene kaay nañ président Macky Sall de joxe na lu tolloo 60 ci ay milliards ngir wàllu mbay mi rek, campagne agricole bi. Waaw, moo taxit ministre Moussa Baldé de mbay war naa xool nag bu baax séddale 60 milliards yooyee, séddale 1000 milliards yu Macky Sall yi de. L'Observateur nee na mënta ne, maa la ko wax, ndax yow patronat bi, presse bi, culture, hôtel yi, transport, ñaa nga mee ñàngale mi gaa ñaa ngay xuloo ko tasaaroo di. Évidence yéene kaay na presse bi, culture ak transport de Macky Sall mujj na caa dugg de, dëgg la. Walfadjri ne en tout cas scandale ceeb bi de ak lëndëm lëndëm yi nga xam ne nag maanaam moo am ci équipement médical yi ñu jëndal waa kër docteur Mansour Faye ak Abdoulaye Diouf Sarr de, activiste yi song nañ leen de, parce que Guy Marius Sagna ak Babacar Diop ci Vox Populi, waaw, nee neen lu nji ci lu bon Macky Sall ay njàkk. Xale yi ne waaw, Macky Sall ci boppam kon moo war a dàq Bi lée waa OFNAC nag ci boppam bind nañ leen leetar de. Waaw, ngir nag ñi nga xam ne kon ay tojamaan lañ, ñu démasqué leen, feeñal leen, yëkkati ay daan lal ko seenu ndodd laa la wax. Guy Marius Sagna ak Babacar Diop yemuñ ca, ndaxte nee nañu gis nga coowal ceeb bagage yi ngeen gis nii, Covid bi, waaw, profito lañ cay def di tappale ak di sàcc alalu askan wi. Allahu akbar. Critique yéene kaay ne en tout cas Macky Sall de dàq na gorom ba de, Omer Seck. Waaw, nekkatul PCA bu Petrosen. Mary Teuw Niane moo remplacé Omer Seck laa la wax cay pétrole gaz. Laaste kiñ dénk pétrole ba de, ay mbokam di cadre waalo waalo yi, waaw, jug nañu de. Dama ne la cadre waalo waalo yi jug nañ di jàppale kon Matar Cissé. Mohamed Samb de ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na li ñuy tuumal Matar Cissé ci coowal Akilee du dëgg. Mohamed Samb ne Macky Sall ci boppam moo la gën a xam ne Matar Cissé mi de liggéey ka dëgg la, te Matar Cissé moo jubanti waat Senelec laa la wax ba mun a cooc. Mais looloo tax président Macky Sall daal di koy dénk pétrole bi ak énergie. Du samay kàddu de. Mohamed Samb ne xool leen Matar Cissé la mu liggéey ca douane. Tribune yéene kaay ne en tout cas ceebu Macky Sall bi de, waaw, ñi nga xam ne waruñoo woon bokk ci bourse familiale yi, waaw, mais ndekete ñooñu ñoo nëxal yàq séddale ceeb bi. Maar di taali maa la wax lii cay man ceeb bi lee ceeb ndaw coow. Waaye na xoolal ceeb bi ak lu mu bëri coow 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 coow, du tax ñu fàtte coowal pétrole ba di mukk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.